Kon loolu day tekki ni maanaam loi bi kenn dootu ko mën a yóbbu ci référendum.
Non, ma ko loi boo xam ne bi Conseil constitutionnel daf ko neenal, parce que xam nañ ni ñëpp xam nañ ne constitution mooy ndeyu loi yëpp. Loi bu ñu munti voté, bu fekkee ne méngoowu ak constitution, kenn du la mën a appliquer, parce que bu ñu ko yóbboo ci Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel da koy neenal. Donc loi bi nga xam ne bii tey Conseil constitutionnel àdduna ci ba taxaw ne moom ak constitution méngoowuñu, daf koy neenal, day mel ni loi bi musul am. Donc loi boo xam ne bii nag dañ ko neenal, te mënu ko yóbbu référendum.
Ousmane Sonko mi nga xam ne nag moom moo jiite woon révision constitutionnelle boobu di président Assemblée nationale, nee na gis na décision Conseil constitutionnel, waaye itam li xew day wane ni Sénégal fii pouvoir bu nekk mën ngaa def sa liggéey te crise institutionnelle du am. Muy fàttali ni nag kon ñetti pouvoir yëpp, ku ci ne li ci sa cër daal di nga koy def, muy pouvoir législatif ak pouvoir exécutif ak pouvoir judiciaire, di Conseil constitutionnel mi atte gannaaw recours exécutif du président de la République ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ci jiitu woon nag, muy pouvoir législatif mi jëloon na projet bi def ko proposition de loi, dolli ci ay amendement. 5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci Front syndical pour la défense du travail. Ñoom ñoo woote grève suba, grève générale di centrale yi. Ñoom nag tey ji ministre bi woolu woon na leen ngir ñu waxtaane ko ba xam grève boobu des na ko mën a fanqam déet, waaye mujjul sotti. Ñoom nag nee nañu kon suba ak jàmm grève bi day wéy. Ousmane Diallo mooy premier adjoint bi ñu dénk wàllu massification ca CNTS FC, bokk ci front syndical bi woote. Dañ koy déglu ci micro sunu stagiaire Jacques Madior Diouf.
Syndicalistes yi ñëw nañu waxtaan ak gouvernement bi. Rencontre bi nag, ni ñu tasee tey, dañ ko xaaj parce que secrétaire généraux yi kenn ñëwul, gisu leen fi kenn. Adjoint yi ñoo ñëw ak membre technique, membre du comité technique. Ñoom la ñu yónnee pour ñu jàkkaarloo ak gouvernement, ñu comparer chiffres yi ñu yore, parce que chiffres yi ñu yoroon bokkul. Léegi nag tey bi ñu dajee, leeral nañu loolu, dajale ko seet entreprise yi nga xam ne lu demee port, lu demee Dem Dikk, dem FONGIP, CDC, Port autonome de Dakar ak yeneen entreprise. Wax nañ ci dem ci benn par benn pendant 2 heures de temps. Buñ ci wax, ñoom ñu indi seen wax, ñun ñu indi suñu wax, directeur ba indi waxam. Mais li ma leen mën a tënkal, ñun luñ ci mën a jàpp en tant que syndicaliste mooy dina am 351 travailleurs yoo xam ne ministre bi moo ko wax dinañ leen réintégrer. Man loolu laa dégg te loolu laa jàpp, te loolu c'est un plaisir pour nous, parti syndical. Mais nag loolu pepp suuf la par rapport ak li ñuy li nga xam ne ñoom war nañ ko léegi. Lii licenciement kese la ñu wax, yeneen revendication yëpp ñëwul. Loolu laa bëgg nit ñi comprendre. Mais ñun lu ñu bëgg nag, ñu dàq ñëpp, nañu delluwaat. Non, grève générale bi, ça sera confirmé. Ndigal yi ñu jot ak ba bu ñu fay jógee démb fii, bu ñu jógee nii fa la ñu jëmaat fekki secrétaire général. Gisu leen fi benn secrétaire général. Donc ça veut dire que adjoint yi ak membre comité technique ñi nga xam ne ñoo yore bras intellectuel et technique des négociations en face du gouvernement ñoo fi ñëw tey, mooy ñun ñii. Dañuy dem rendre compte suñu kilifa. Mais grève générale bi nag moom du arrêté, parce que lii lu tuuti la ci cin bi. Lii dañ ñu koo dig ne dinañ ko régler. Ndigee la du lu amugu. Code du travail moom, c'est une catastrophe, parce que ça, il faut retirer ces deux codes là.
Ñu toftal ci léegi nag ministre bi nga xam ne moo leen woolu woon, Mamadou Lamine Dianté, ministre de la Fonction publique et du Travail. Moom nee na nag gouvernement bi li ko waroon def na ko, muy woote leen cëggal guyu dem gréwam déet nag ci ñoom la aju. Ñu déglu ko ba tey ci micro Jacques Madior Diouf.
Code du travail ak code de la sécurité sociale bu ñuy wax ci grief yi ñu indi, nee nañu lu tax contrat à durée déterminée mooy CDD, lu tax ñu yóbbu ko 4 at te 2 at la woon. Man ministre du travail la, même bu dee personnellement man taxaw ma fa woon, waaye ki nekkoon ministre du travail fekkee na bu ñuy adopté en conseil des ministres le code du travail et le code de la sécurité sociale. Gouvernement bi yónnee ko Assemblée nationale, donc nekkatul ci loxo gouvernement. Tey jii mënu leen ñëw toog ne ma naa soppi disposition yi nekk ci code bi. Man awma ci prérogative, awma ci sañ-sañ. Li mën a nekk mooy ndegam député yi demoon nañu ba nar a voté loi bi, mais dem bi ci biir ne léegi dañ koy xoolaat. Donc yoon may na leen ngeen dem waxtaan ak des députés yi. Boo leen amee ay argument, ngeen convaincre leen ñu indi ay amendement, parce que ñoom ñoo war a mën a def amendement ci texte boobu. Mais man dàquma sax au nom du ministère en charge du travail, parce que man maay ministre en charge du travail bu war a waxtaan ak député yi. Comme léegi dégg naa leen ak seen i ñaxtu ci commission wala ci plénière, ñu xool nan la ñuy fexe ba yeesalaat mbir mi ci kaw ñoom li ñu bëgg mu def ko.
Waaye nag wax naa leen ne code du travail du code du travailleur, travailleur kese moomu ko. Li gën a yàggal waxtaan bi mooy bi ñu waxee ci code de la sécurité sociale, te baax na Sénégalais yi xam ne IPRES ak caisse de sécurité sociale, seen conseil d'administration yi ñi fa nekk, seen mandat mu ngi jeex depuis 2016, kenn renouvelé wu. IPRES ak caisse de sécurité sociale amatuñu directeur général, ay intérim ñoo fa nekk, te état moo am responsabilité sàmm sécurité sociale liggéeykat. Mais texte actuel du may état benn sañ-sañ mu dugg ci seen gouvernance bi naan léegi dañuy régulariser.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Grève générale bu grève 48 heures boo xam ne nag secteur de la santé bu hôpital Matlaboul Fawzeyni ñoom ñoo ko woote ca Touba. Ñu ne nag ni muy doxee ni daal sedd na seen xol, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo wax ne ñëpp banque seen loxo bañ a liggéey, ànd ceeg ànd gësëm ak section SUTSAS ba nga xam ne ñoo nekk foofee. Dañ ciy déglu Pape Medoune Niang, mooy secrétaire général SUTSAS ak ànd SUTSAS ànd gësëm bu hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba. Ñu déglu ko ci micro Pape Balla Gueye.
SUTSAS dafa dérouler lu ñuy wax 11e plan d'action. Lu tax muy dem grève mooy dafa am ay accord yu mu signé woon ak état bu Sénégal, te état bu Sénégal lu bare bari matérialisé wu ko, te yim ci jot a matérialisé tamit daf cee def lu ñuy wax ab kumba am ndey, kumba amul ndey. Am na ci ay catégories yoo xamante ni bokkuñ ci indemnité de logement bi. Am na tamit li ñuy wax les risques yi nga xamante ni également fay gi régulier wul, parce que balaa hôpital bi di mën a fay risques yooyu, état day toog lu yàgg doog a envoyé xaalis bi. Surtout nag li ñu seetlu mooy ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, balaa ñuy jot dara, lépp lu jóge ci état day jël temps. Bokk na ci sax suñu motivation nationale bi nga xamante ni moom lañ tuddee NEPAD, bu décembre 2025 ba tey jotaguñ ci, ak bi nga xam ne mooy bu juin 2026. Donc loolu tamit lu ñuy lu wax la, di ko jéebaane, di ko wax suñu kilifa ne wax dëgg yàlla am na lu bari loo xam ne warloo woon nañ ko ñun te gisuñu ko, wala boog am na ay retard yoo xamante ne c'est considérable. Bu loolu weesoo, fii ci suñu hôpital bi tamit ñu leen di xamal ne am na benn këyit bu ñu tënkoon jox ko suñu kilifa, mu doon ay ñaxtu jëm ci doxalinu hôpital bi ak du liggéeykat yi. Loolu la ñuy wax benn plateforme. Plateforme boobu nag ba léegi déggaguñ ci directeur bi wooñu ci wala mu waxtaan ñu ceeg ñun. Tax ñu ne tey nañ ko ci interpellé, jël occasion bi ci sunu grève bi ñu dem waxaale ko ko, parce que tamit kër buñ ko yoree, ñi ko séq ñëpp dañoo war di waxtaan.
11 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Baykat yi ceeb yi, ceeb bi lamb ci seeni loxo nag, ñoom nee nañu bëri na lu ñu gis ci communiqué bi ministre du commerce mujj génne loo xam ne lu ci bëri wérul ci quantité ceeb yi nga xam ne wax na ni jënd nañ ko. Ak leneen lu ñu d'accordul mooy ministre bi mënul tëju rek moom dong ak ay agent wax ni kilo bi lii lañ koy jëndee, te ñoom boolewuñ leen ci ñu laaj seen xalaat. Ñoom nag communiqué la ñu génne ñoom itam tënk ca seeni tawat yooyu yëpp, ñu ànd ci ak Mamadou Diagne.
Lu ñu indi fii tey, lu ñu gën a kii ni mooy ñu arrêté DIPA yi, ñu arrêté loolu importation suukar bi.
Mamadou Diagne la ñu war a kon teewlu ci communiqué bi nga xam ne nag baykat yi ceeb yi daal dinañu koy génne ngir wax ni nag ñoom d'accorduñ ci chiffres yi ministre du commerce génne, ngir di ci xamle ne nag am na kon lu mat 9000 tonnes yoo xamante ne nii nag jël nañ ko ba noppi. Ñoom ñu ni nag loolu gannaaw bi nga xamee ne nii nag gis nañ ko ci communiqué bi, xam nañ ni daal am na loo xamante ne nii dese naa leer ci boppu ministre bi. Ñu ni itam bu dee lu jëm ci wàllu la fa des nuñ koy jëndee, waxtaan la laaj, waaye ministre bi du tëb mel na moom rek daal di fixer prix ni prix sàngam la ñuy jëndee. Ñu teewlu Mamadou Diagne.
Association nationale bi ëmb béykatu ceeb yi ak comité interprofessionnel filière riz bi ñi ngi génn di wane seen ñàkk ànd si déclaration yi nga xam ne ministère du commerce def nañ ko jëmale ko si njaayum ceebu wale bi. Si ab communiqué bu ñu yónnee ñaari organisation yi, ñi ngi xam leen ni ministère bi li mu wax ni moom la ñu jaay muy 9000 tonnes yi, loolee nekkul, ndaxte seen chiffre ñi ngi leen di xamal ni li ñuy jot a jaay mi ngi toll si 7355 tonnes. Lii tax ba ANR ak CIRIS di wane seen ñàkk ànd ci prix bi nga xam ne ministère du commerce daka daa taxawal, te lii moom kese moo ko jël, boolewu leen si. Lii tax ba ñuy xam ne ni ñoom prix 280 francs CFA bi nga xam ne moom lañ jàpp, ñoom seen yoon nekku si, ndax kenn consulté wu leen si. Te di fàttali sax ni prix bi fa mu nekkoon mooy 350 francs, te loolee avant ñu koy teg, ñoom ñi lee dañu toog ak autorités yi daal di waxtaan ba daal di teg prix 350 francs boobu, mu nekkoon prix boo xam ni jëloon na en charge lii nga xam ne mooy coût production bi. Lii tax ba ñaari kuréel yi di Xam ne ni ñoom bokkuñu ci benn réunion te signé wuñu benn protocole d'accord boo xam ne la ci biir ñoom waxtaane wuñ ko ba validé ko ak ñi nga xam ne ñoo leen représenté. Li tax ba ñaari kuréel yi di sàkku ci nguur gi ñu daal di def lépp lu ñu mën ba daal di waxtaan ak ñoom. Loolee nag ngir ñu mën a jël ay mesures yu concrètes nga xam ne dana gën a doole lii nga xam ne mooy filière riz vallée bi ba ñu bañati di jànkonteel ay jafe-jafe yu ñu mel ci at yi ñu jëm. Mamadou Diagne fii ci Ross Béthio ngir rajo Futurs Médias.
Ñeneen ñoo xam ne dañoo produire ba noppi mu des ci seeni loxo foofee ca diwaan ba, muy waa CSS, compagnie sucrière. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ministre bi dakkal DIPA yi, mooy kayit yi nga xam ne kuñ ko jox da nga mën a indi importé loo xam ne ni dañ koy lekk fii ci réew mi. Ñu ne li tax ñu bëgg nag mu bàyyi koo joxe mooy gis nañu ni fi mu ne nii ñoom ñi ngi ak 7000 tonni suukar yoo xam ne mi ngi tëdd ci seeni magasin te amaguñ ci pexe boobu ba léegi. Souleymane Sy bokk ci intersyndical bi ñi nga xam ne ñoo doon artu la ñuy déglu gannaaw déclaration bi ci micro Mamadou Diagne.
Lu ñu indi fii tey, lu ñu gën a kii ni mooy ñu arrêté DIPA yi, ñu arrêté loolu importation suukar bi. Suñu arrêté wul importation suukar bi, on risque de perdre nos emplois. Loolu mooy indi suñu problème tey ñu def conférence de presse bi et di wax encore le ministre, di saisir le ministre du commerce, di saisir les autorités de ce pays là, en l'occurrence le premier ministre, le président de la République. Xamal leen ni ñun, nous sommes une entreprise qui paye des salaires, qui n'a aucun problème avec l'État. Ñun, nous protégeons nos emplois te bëgg nañu weer bu dee ñuy fay suñu ay salaire, suñu ay liggéeykat di liggéey, ñu leen di fay. Donc ñu ngi ñaan nag ñëpp ñëpp à l'ensemble des pays ñu ñëw, ñu àndandoo, ñu bokkandoo, ñu dóorandoo, parce que ñu protège suñu entreprise. Di wax autorités yi nañu arrêté DIPA yi, nañu arrêté DIPA yi ñu joxe commerçant yi, parce que commerçant yi amuñu dara, seen ay waa, seen ay doom rek la ñu am. Ñun nag du ñu am ay salariés, gars yi di fayeeku par weer. Ñi nga xamante ni tey jii plus de 7500 emplois, su fekkente ni dem nga tey di leen concurrencer avec des commerçants ñu importe plus de li bi di liggéey, su boobaa day impact ci liggéeykat yi. Di leen wax ni encore ensemble ñun ñëpp nañ jàppandoo, ñu demander à l'État ñu arrêté les DIPA, na DIPA yi arrêté, ñu fexe ñu accompagner la CSS, ñu fexe autosuffisance en sucre, kenn dootul jéggaane suukar. Ñàkkum jaay suukar bi nii moo tax CSS di dem di lebu ci xaalis, lebu ji plus de 75 milliards ci banque yi di ci ba 31 décembre 2025, lebu pour mën a dugalaat ci biir affaire, parce que loolu moo tax nag importance su jaay bi lan moo tax mu am solo quoi.
Ñu wax ci merum ña nga xam ne nag APIX moo leen yëkkati woon bi ñuy defar TER bi, daal leen di luyeel ab immeuble centre commercial Ali Diallo bi nekk ci biir marché Thiaroye. Toll nañ ci 375 jaaykat moo leen doon fayal luyaas, waaye léegi nee na da koy dakkal. Looloo leen jaaxal ba tax tey jii ñu woote. Ña woote ña wuy ji woon bokkoon nañ ci sunu ndaw Salamata Ousmane Diallo.
Génn ñu tey, génn ñu ëllëg, te kenn mënuñu faa génne.
Ñi nekk ci kuréel gi ëmb impacté yu marché Thiaroye, ñoom ñoo daal di yëkkati seen ko kàddu di wax seen nakaru xol. APIX bi nga xam ne moo leen toxaloon ci centre commercial Ali Diallo booy ba tey ay at, APIX moomee moo jug daal di sàkku ci ñoom ngir ñu daal di jóge ca boobu leeg bërëb. Li ni mel ñu ni ànduñu ca tey, ànduñu ca ëllëg. Bakary Dabo moom mooy coordonnateur impacté commerçant yu marché bu Thiaroye.
Biñ leen yóbboo ci marché Ali Diallo, fekk ñu fa bunt, fekk ñu fa courant, dañoo dem sax di lebi seen mbokk ba wut fa courant, wut fa ay porte. 8 ans ña nga fa. Tey ñu toog toog toog, APIX jóg naan dalee fa génne, bàyyi fa 150 personnes yoo xam ne moom la recensé woon, teguñu ko fenn. Bu ñuy génne suñu kaw la ñuy jaar, ñu door a génn ci marché bi. Génn ñu tey, génn ñu ëllëg.
Fatou Dione nekk kenn ci responsable ak boobu le collectif, moom it kàddu yi ni mel la daal di yëkkati.
Combat la boo xam ne ni du lu légitime la, amul dara luñ ci yalwaan. Léegi bu mat 10 ans amul dara loo xam ne nii lu ci avancé la. Commerçant yooyu ñu bëgg a génne teguñu ko fenn, te duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Marché Thiaroye bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy daal di tabax boobu ba tey 8 at, mu ngi toll ci 28%, maanaam liggéey ba taxu ko sori. Li ni mel nag daal di sabab ñoom commerçant yi ñuy sàkku nag ñu daal di koy pare ca na mu gën a gaawee.
Li tax livré gu ñu ko ci ñoom la, fàtte nañu ñi nga xam ne ñoom lañ toroxaloon. Li ñu bëgg mooy ngir Yàlla ak yonent, suñu marché bi ñuy tabaxal te pareeguñu, nañ ñëw àggale marché bi. Soxlawuñu un an, soxlawuñu 2 ans, parce que dafa doy.
Ci yile jafe-jafe nag, ñoom commerçant yi ñuy wax ni bind nañ ci ñaari yoon président de la République bi nga xam ni ba tey ji amuñu benn tontu.
Ñaari lettre ñi ni Diomaye lañ ko bind, amaguñu benn réponse. Lii moo doon daj dëpp gi. Bu ñu tontuwul nag, lu ñu gis ñoom ñoo ko def seen bopp. Ñoom du ñu def ci li leen neex, ñun ñi nangu di torox, ñii di dee, ñii di paralysé, ñii dañ dem di yalwaani, te kenn teguñu ko ku dul état bu Sénégal.
Salamata Ousmane Diallo, Thiaroye, rajo Futurs Médias.
Loolu nag Salamata Ousmane Diallo yemoo ci, ndax laaj nga koo xamante ne ni moom xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu projet yi nga xam ne BAD moom moo koy financé. Nee na sax projet bi fi mu ne nii des na xaalis boo xamante ne nii toll na ci 9 milliards. Waa BAD nag bëgg nañ koo jox Sénégal ngir continuer ci projet boobu. Loolee nag muy état wu Sénégal nag moom moo kiiwagul ba léegi, waxagul lu leer. Ñu déglu ko.
Moom Babacar Diouf, spécialiste bi.
Banque bi si say leen pour que ñu jël 9 milliards 400 millions yooyu finaliser ko marché bi ak surtout recasement ménage yi ca Lac Rose mën na si àddu. Ñun nag ba léegi mbir mi jaaxal nañu parce que loolu buntu la pour saafara problème bi. 8 ans ngay xaar ñu tabax marché boo xam ne dañ ko waroon tabax si 7 weer, métti na. Donc état bi na saisir opportunité boobu. APIX ñu bind Banque africaine de développement mu jël 9 milliards 400 yooyu jox ko nguur gi mu yeggali marché bi, jox ko ñi borom. Digal na leen tamit que xaar bi dafa yàgg, commerçant yi lott nañ. Léegi bu ñuy dem ci marché bu bees bi, da leen war a dimbale ba ñu àgg ci marché bu bees bi ba pare tamit jox leen ku nekk li nga yellool, ñu jox la sa cantine.
Yëmbal Noor, fan yee ñu génn dégtaloon nañ leen fi ñoo xam ne nii dañoo daloon ci kaw maire bi nag, ni moom Babacar Ndaw ay yorinam daal bëgg nañ nag ñu seet ko, ndax bëri na lool lu ci doon kumpa, doonub lënt ak loo xam ne ñaaw nañ ci njort. Léegi nag ñiy jàppale maire bi ñoo jóg di tontu ñooña ci nag li nga xam ne def na ko fi, moom mi nga xam ne mooy maire Babacar Ndaw, ci wàllu investissement yi, ci njàng mi ak ci inondation yi. Aminata Ba.
Une infrastructure nouvelle laa wax, Babacar Ndaw réalisé wu ko ay Yëmbal, montant faramineux.
Ginnaaw yi la tuuma yu yenn ci adjoint au maire ak conseil municipaux daal di yëkkati, ñi farak maire Babacar Ndaw nag daal di yëkkati seeni kàddu. Ñoom nag ñuy weddi lu ni mel, di xam leen nag ci 4 at yëpp mairie bi ñu ngi koy daal di doxal ci anam bu leer. Abdou Seye di conseiller municipal ci Yëmbal Nord.
Gis nañ ne fan yu bëri, wala sax mën nañu wax ne ay at yu bëri, ñu gis ne chaque fois rek ci gestion municipale bi ñu nekk, bokk ci gestion bi, nekk ay conseiller, nekk ay opposant local ñu ko mën a tuddee. Donc Yàlla def na 4 ans yëpp bopp bi monsieur le maire Babacar Ndaw nekk ci. Depuis bi ñu ko installé, monsieur le maire Babacar Ndaw dafa basé wu ci conseil municipal bi. Ci 4 at yi ñu ngi waroon liggéeyee, maanaam lu ñuy wax budget professionnel, lu toll ci 12 milliards 797 millions. Yàlla dogal de bi ñu dajalee ci 4 ans yi ñu am 8 milliards 234 millions ak lu topp.
Ci secteur yu bëri yu mel ni wàllub wér-gu yaram, njàng mekk njàngale mi, foncier bi, xeex mbënn mi ak yeneen, maire bi jot na cee def ay jéego yu rëy biñ ko tegee ci boppu maire bi ak léegi.
Ci 8 milliards yooyu ci la ñu réaliser lépp li ngeen gis suñu ginnaaw fii. Am wàllu santé rek ñu ci def, chaque année dañuy joxe distribution de médicaments, réhabilitation poste de santé, maanaam ñu defaraat poste de santé Darou Salam 4, enrôlement wu 1000 talibé, éducation bi ñetti salle de classe, jël nañu en charge ñaari école passerelle, subvention des étudiants. Gis nga ne changement am na ci wàllu environnement, ci wàllu inondation yi jël nañ ay moto pompe bi ñu doog a ñëw en 2022. Wàllu foncier bi ñuy teg seen tànk, ça fait 4 ans jaayuñ fi benn suuf, jaayuñ fi benn place publique.
Ci Yëmbal Nord, conseil municipal bi nag daal di xaajaloo, ñenn ñi di défendre bilan maire bi, ñeneen ñi nag di ñaawlu ab yorin bu jaarul yoon. Ñuy sàkku nag ci autorité yi ñu daal di amal audit ci municipalité bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Gër yaram Omar Mbow, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Coupe du monde bi, France Maroc ba tey 0-0.
Ñu ngi football jamono ji, waaye jàppal ne France amoon na penalty, Kylian Mbappé moo ko daal di dóor, gardien bu Maroc di Yassine Bounou daal di ko jàpp. Moom sax mu ngi kon def match bu rëy, moom gardien bu Maroc, ndaxte occasion bi nga xamante ni France def na ko rek, moom da koy génne, Makumba Bey.
Ñu wéy ak xabaar bu neex ci nawetaan yi, commune bu Wakaam, Ngor, Almadi, Yoff.
Mesure bi nga xamante ni dañ ko jëloon ngir rek suspendre nawetaan yi ci lu jëm ci wàllum violence yu fa doon am, ren ji nag daal di nañ ko lever, maanaam dindi nañ ko. Tax nag yile association fare ca Wakaam, Ngor, Yoff ak Almadi mun nañu kon compétir ren. Li nu mel tukkee ci ab lël bi nga xamante ni sous préfet bu Almadi daal dina ko defal acteurs yi yëpp. Ousmane Thiaw la ñuy teewlu ci micro Moustapha Fall mi teewoon réunion bi.
Waxtaan nañ ci ak suñuy kilifa gannaaw bi ministre bi génnee circulaire boo xam ne dafay délimiter la durée, maanaam du 1er au 30 30 octobre.
30 octobre.
Ci kaw loolu ci lañ jot ndigal ne d'une manière générale au niveau national nawetaan yi mën nañoo commencer, mais comme dafa amoon une mesure de suspension au niveau de Yoff, au niveau il fallait par le respect du parallélisme des formes que mu amaat une mesure de levée de suspension. Ci kaw loolu aussi liggéey nañ ci ak suñuy kilifa gannaaw ba suñu kilifa le préfet defee une réunion du comité départemental à Dakar, jox ñu ay les grandes orientations li nga xam ne moom la kilifa yi bëgg ba ñu doxalee noonu nawetaan yi au niveau du département de Dakar. Ñun itam ñu sukkandiku ci recommandation yooyu, ci instruction yooyu nga xam ne moom la kilifa yi joxe, ministre bi ak suñu préfet, ñu wéeru ci recommandation yi pour ñun au niveau local, par rapport à notre réalité, à nos réalités spécifiques. Ñu toog Ci réunion préparatoire boobu, li nga xam ne moom lañ préconiser, yaakaar ne buñ ko defee, ànd ñëpp jàpp ci, mën nañoo wax sax ne xeex dootul am, mais mën nañoo wàññi jafe-jafe yi.
Daa mel ni Mbappé dugal na.
Ah oui.
1-0. 1-0 bitu Mbappé. Kon ñu wéy mbow ak basket bi, Brancou Badio mi soppi club ci fan yu néew ñu jëm ci Coupe du monde bi, qualification.
Moom nag mooy meneur, capitaine équipe nationale bu Sénégal, moom Brancou Badio, jóge ca Valencia Basket Club dem ca Panathinaikos nekkee ca Grec. Ñu laaj nag ndax li nu mel baax na ci moom, bu ñu xamee ne ay weer rek des ñu tàmbali kon li nga xamante ni moom mooy qualification ci li jëm ci mondial yi. Ñu laaj ci ki nga xamante ni moom mooy administrateur site basket bu Sénégal, Abou Sey lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Mu nekk benn consécration bu mag pour capitaine u équipe nationale basketball bu Sénégal bi nga xam ne vraiment jot na ba def ay jaloorem ca Espagne fële ak Valencia Basket Club, club bi nga xam ne moom la àndal gagné titre de champion d'Espagne bi ci saison bii ñu jóge. En plus de ça aussi, nekk na joueur boo xam ne dafa jàppale club bi bu baax pour mu mun a briller sur la scène européenne, notamment bi ñuy atteindre le Final Four de l'Euroleague, loo xam ne mu doon gulet ci Valencia Basket Club, ci histoire club bi. Donc mun nañ ne vraiment Brancou Badio def na liggéeyam ci Valencia avant muy tourner wu pour dem ci championnat grec bi. Soo xoolee nag, Branco rejoindre na club boo xam ne vraiment c'est un club mythique, c'est l'un des plus grands clubs de basketball européen. Panathinaikos, boo ko déggee da nga naan c'est la crème du basketball en Europe. Donc ay grands joueurs fa nekk, ay grands entraîneurs fa nekk. Donc le fait que ñu am un Sénégalais bu rejoindre club boobu, donc vraiment on ne peut que s'en réjouir. Ba pare ñu féliciter ko moom mi nga xam ne moo ko liggéey, ndaxte son charisme, sa personnalité ak son leadership ñoo ko permettre mu atteindre niveau bi, wane boppam ci saison bi en Espagne ba mën a gravir beneen échelon bu bees, ñëw rejoindre Panathinaikos. Te foofu xam naa ne dina am occasion aussi gën a wane boppam, ba pare gën a yokku palmarèsam ci CV am, te loolu ce sera bénéfique pour moom autant que aussi pour équipe nationale Sénégal bi nga xam ne moom lay représenté. Donc on ne peut que féliciter ko, ñaanal ko aventure bi muy tàmbali fële ca Grèce mu doon loo xam ne dina nekk une réussite totale pour moom ak ci carrière am.
Mu nekkoon kon Makumba Abou Sey doon jàngat li nga xamante ni moom mooy signature capitaine meneur équipe nationale bu basketball di Brancou Badio ca Panathinaikos ca Grèce, Makumba Bey.
Jërëjëf Omar.
Dalee nag jàmm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi ñu doore ko xibaar wi nga xam ne moo gën a fës tey jii ci alxamis ci ngoon, muy dogal wi nga xam ne tukkee na ci membre yu Conseil constitutionnel gannaaw loi wa nga xam ne voté woon nañ ko Assemblée nationale. Ñoom nag dañ koo gàntal, ba tax na daal Dakar Actu dañuy wax fi ñu teg boobule dogal, maanaam ci procédure bi. Yéenekaay bi nag wax na ñaari ponk yoo xam ne bokk na li tax rek waa Conseil constitutionnel gàntal bile procédure. Ñu wax ci membre yu yees yu cabinet bu président bu Assemblée nationale Ousmane Sonko, ka cay àddu du Cheikh Oumar Sy. Moom nag aw reetaan la ko def, ndax nee na dafa jàppoon ne bi mu ko gisee classement équipe bu Maroc la bu fas yéenee dajeeg bu France ci Seneweb. Nag moom mi fi nekkoon député di wax ne boobile cabinet nag la mu nar a coûter Sénégal ci at wu nekk toll na ci 200 millions, te loolee muy jóge ci gafaka askan wi. Ñu wax ci situation bu poste bi nga xam ne fi mu toll nii nag dafa jaaxal Syndicat national des travailleurs des postes ak télécommunications. Tey ji ci alxamis 9 fan ci weerum juillet bi ñu daje woon nag, ñoom comité sectoriel bu poste bi ña ngay àddu di alerte ci jamono ji nga xam ne noonu la kër gi tëddee. Leneen loo xam ne wax nañ ko te di ko ñaawlu mooy ne ñàkk faale nga xam ne moom la autorité yi taxawee ci seenu mbir, te ñu ne jafe-jafe yi bari na loolu ci kër gi nga xam ne aw patrimoine public la. IGFM dugal na benn vidéo seen conférence de presse bi nga xam ne amal nañ ko tey ji ci alxamis ci suba ca Caaroy Gaar. Commerçant yi nga xam ne dañoo loru ci tracé TER bi, ñoom ñooy artu jëmale ci autorité yi. Bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise, collectif bi ëmb yooyu les commerçants nag la ñuy ñaawlu mooy yéexte yi ñu gis ci yooyu les liggéey mu soxal seenu site de recasement boobu, te li ñu bëgg rek mooy ñu baral ko ci nu mu gën a gaawee. Ñu wax ci Sénégal, atum 2025 bi nag enregistré na ci wàllum liggéey lu tolloog 22 093 xëy, bu ñu sukkandikoo ci rapport annuel des statistiques du travail bi nga xam ne ministre bi ci boppam Mamadou Lamine Dianté moo ko doon présenté. Muy lu am solo. La ko waral nag mooy ci atum 2025 lu ëpp 2675 établissement yoo xam ne ubbi nañ ko, waaye nag la ca gën a fës mooy précarité, ba tax na daal.
Daal lii di contrat à durée déterminée yi ñoo ci ëpp, daanaka toll nañ ci 100 boo jël 64 ya yoo xam ne signé nañ ko. Mu wuteeg loolu contrat à durée indéterminée, maanaam CD yi nga xam ne toll na ci 100 boo jël 21. Xibaar yi fës lool ca Presse Afrique. Ñu jeex le tour du web beeg suñu naataango bu Agence de presse sénégalaise, Ousmane Ibrahima Dia, moom moo wuutu Mamadou Thior ci bopp CORED. Tey jii ci alxames ji la ñu ko tabb président bu Conseil pour l'observatoire des règles d'éthique et de déontologie dans les médias. Moom Ousmane Dia, ñu tabb ko mandat 3 at yoo xam ne mooy jiite kër gi di CORED. Li ma gënoon fas tur bi, jërë ngeen jëf.